أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ne nii yéen a bàyyi xel seen web TV bi alazhartouba.com. Ni ñu leen ko waxee woon rek ci suñ numéro yi nga xamante ni moom moo jàll, ñu ngi wéyal liggéey bi waaj jëm ci li nga xam ne moom moo 18 safar, di 18 fan ci weeru safar, di màggalu Touba. Ay junni junni taalibe di bàyyeekoo fépp ci biir réewum Sénégal ak ci bitim réew di dikk fii ci dëkk bu sell bi Touba, di fa amal li nga xamante ne ni moom moo di seeni ziar. Lu jëm nag ci waajtaayum cetal dëkk bi, daayira Matlabul Fawzayni nag ñoom ñoo farewoo liggéey bu ni mel. Waaye itam bépp doomu aadama bu nga xamante ne ni yaa ngi yeewoo fi ci dëkk bu sell bi itam gàllu na ci sam ndoddu ngir nga jóg ngir luy jéem a setal li nga xamante ne nii moom moo dëkk bu sell bi ci Touba ak dëkk yi ndaw ndawaan yi nga xamante ne ñoom ñoo wër dëkk bu sell bi ci Touba. Waaye xam ngeen ni liggéey bi, ni ma leen ko waxee sànq, dafa tegu ci loxo yi ki nga xamante ne moom moo di daayira Matlabul Fawzayni ci njiitul Serigne Moustapha Sylla. Fii nag ci kër Serigne Touba gi nga xamante ni moom moo nekk garage Dakar, moom mooy seen siège, fi la oto yëpp di déparé. Ay téeméeri téeméeri camion bu ñu xëyee daañu fi déparé, ànd ak ay téeméeri téeméeri taalibe dugg ci dëkk bu sell bi. Fépp fu nga xamante ne nii population bi dajal nañ fa mbalit, ñu jëm koo tonni. Waaye itam fépp fu nga xamante ni dégg nañ fa ab taq-taq wala fu ñu war a setal, daañu fa yegg setal li nga xamante ne nii moom moo di bërëb boobule. Waaye tamit xam ngeen ne mbir mi du yam ci liggéey kese, waaye képp kuy liggéey day am lu nga xamante ni moom moo lay dëgëral, mu di bernde yi. Bernde yi fii ci Daaru Marnaan fi la ñu koy defee, mu nekk ay nag yoo xamante ne nii bis bu Yàlla sàkk ay nag yu bëree bëri nañ ko fi wàcc ngir defaral ñi nga xamante ne ñoom ñooy xëy di liggéey li nga xam ne moom moo di bernde yi. Ngir gën leen a wan liggéey boobu yëpp, dañuy ànd ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu seqal liggéey bi di waa daayira bi, ñu gën ñoo leeral liggéey bi naka lay demee ci jamono ji nga xamante ne nii ñi ngi dëgmal li nga xam ne moo di màggal Touba gi, te mu bokk ci seen liggéey di gital dëkk bi, waaye itam infrastructure yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu ànd ci kanam ak waa daayira Matlabul Fawzayni.
طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق اللوم.
Sant bu baax a baax a baax.
Tur bi naka la?
Sëñ Aliou Diagne la tudd, ñu gën maa xam ci turu Bada Diagne.
Di nga bokk ci jëwriñ ñi jiite mbale mi.
Maanaam jëwriñ laa ci, ndax def naa 6 at yoo xaye bale naa ko ci Touba gi avant lii di tàmbali. Ànd ak Matlabul Fawzayni bi sëriñ gi yoroon. Def naa ci lu war a mat 6 at. Ba fi mu ne it maa ngi ci mbale mi nii ci nekke. Saa bu ñu ko wootee bu ne maa ngi ànd ak nit ñi ba keroog muy jeex. Matlabul Fawzayni bii fi nekk, sëñ Abdou Lo Ndaam jiite ko. Sama rakk ji topp ci man moo topp ci sëñ Abdou Lo Ndaam. Mu ngi ci liggéey bi moom itam, ci ñi yore oto yi la bokk.
Liggéey bi naka lay demee?
Liggéey bi tege na ci aw yoon rek. Ay taalibe la yoo xam ne yi dañoo daje gëm Sëñ Tuubaa, am pas-pasab liggéeyal Sëñ Tuubaa ngir bëgg a jariñu. Ñu boole seeni doole, seeni alal, lépp muy benn, ñu ànd di liggéeyal Sëñ Tuubaa, di setal dëkk bi. Ndax xam nañu ne maanaam dëkkub Sëriñ Tuubaa bi, suuf si setal gi ñu koy setal maanaam njariñ la ci ñoom. Moo tax maanaam at mu jot mu ne ñu dajaloo ñoom ñëpp, lu waay am def ko ci, lu waay nekkan bàyyi ko ngir dëkk bi set ba bu gan ñëwee am fu ñu mën a dal, waaw.
Liggéey bi, camion yi naka lañ koy séddalee ak nan ngeen di def ba organiser liggéey bi ba ku ne bu xëyee xam fan la war a jubale?
Waaw, loolu it maanaam ñu ngi ci toujours ci di ko def. Xañ na nag doomu aadama mën na ñàkk a matale lépp, waaye saa bu ne ñu ngi fob camion yi, am na ci jëwriñ yi ñu koy teg ci seeni loxo ngir ñu ànd ak camion yooyu ci biir dëkk bi. Jëwriñ yooyu ñenn ñi yor nañu ay particulier, takk ay rajo, jiite oto yi, fu oto toll ñu dem seet ko fu muy liggéeyee, dinañ dawal ba fekk ko fa, xool ni muy liggéeyee ak mbooloo mi mu àndal. Ci kaw loolu it danañuy def oto bu ne ñu teg ci benn convoyeur mu nekk ci coussin bi di ànd ak chauffeur bi pour fi muy décharger ji mbalit mi ak waxtu mi jël gasoil beeg nu mu ko jëlee, yooyu yëpp it danañ ko faral di def daal.
Justement, ay gasoil bi ak budget bi, li ngay li maanaam koppar yi ngeen di soxlawoo pour liggéey bi, loolu ci keesu daayira bi lay jóge wala taalibe yi rek ñoom ñoo koy joxe?
Waaw, maanaam loolu ni ñu ko mën a waxee te mu wér péng péng te du deñ mooy lépp maanaam ci mayuk sëriñ bi rek lay jóge. Waaye nun mënunoo wax ne maanaam keesug daayira lay doon wala nu mën ne gouvernement koy joxe wala leen, waaye lu wér daal mooy ci maanaam baaxuk Sëñ Tuubaa rek la fiy ñëw ak fu mu mën a génne fu ne bu ñëwee ñu defaat ko ci biir dëkk bi.
طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, ni ñu ko waxee woon, ñu ngi ñuy toog ak Serigne Moustapha Sylla di jëwriñu daayira Matlabul Fawzeyni. Ñoom nag ñu ràññeeku lool ci ay infrastructures yi nga xamante ni dañ koy def ci dëkk bi, waaye itam mbale mi nga xamante ne dañ koy def ci dëkk bi te taalibe yëpp àndandoo ci, ñoom ñi bokk nañ ci gën a fés. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Waaye ñoo ngi lay fay, Soxna Awa, di sant bu baax, di sant waa Touba Média, di leen ñaanal suñu borom jëme leen kanam. Noonu nga ko waxee rek, ginnaaw bu ñu siyaaree suñu yaakaar te ëllëg Cheikh Sidil Mokhtar mi nga xam ne mooy Serigne Touba, ñu ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ak jëwriñ ji nga xam mooy suñu jëwriñu bopp ñun, jëwriñu mbooloom taalibe yi, waaye sëriñ bi boole ko ñun muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké. Sëñ Cheikh it di loxoom ci suñu buntu ci moom, sëñ Bass mi yor liggéey bi ak mboolem taalibe yi, ñoo ngi leen di ñaanal, di ñaan suñu borom yàggal leen fi, di ñaanal waa Matlabul Fawzeyni gépp, góor jigéen mag ak ndaw, ci réew mi ak ci bitim réew, ñoom ñëpp it suñu borom boole ñu xéewal. Ni nga ko waxee noonu la, mbale mi dafa nekk loo xam ne Matlabul Fawzeyni suñu borom daf ko cee defal ndimbal, ndax dañuy delluwaat xoolaat tuuti ci ginnaaw, te mën nañ koo natt ci atum 98 boobu ak léegi ëpp na 10 at ak nangam ci la Matlabul Fawzeyni amoon xalaatub setal dëkk bi. Ba jamono yooyu mën nañoo wax ne jëli cosaan yi amoon ci dëkk bi, nga xam ne jël yoo xam ne am na tur sax ndax yàggum yàgg ci dëkk bi, am ñu nit ay juddu fekk ko fi. Ci la Matlabul Fawzeyni waxtaanoon génne benn bis ba toll ci 50 millions ci jamono yooyee, mobilisé lu mat une semaine boo xam ne bii dañ ciy bare dëkk bi. Jamono yooyu oto yi dañ leen doon fay, ci oto yu mag yi ñu leen fay 40 000, yi ci des ñu leen fay 30 000 ak jox leen gasoil. Wutoon nañ lu mat ay 5000 litres gasoil di togg añ waxtu wu ne. Mën nañoo wax ne bis bu ne daañu rey nag di togg añ, dëkk bépp mobilisé, ñu tàmbalee ko ci jumaa ji, xaaj dëkk bi ñeenti xaaj. Loolu lañ continué woon di ko def ba 2007 bi Alaaji Baara ñëwee nag, moom ci la joxe ndigal sëñ, maanaam sëñ Muntaxa, moom itam mu nga xam ne mooy jëwriñ ji, mu jox ndigal sëriñ Cheikh Abdou Latif mu jiite mbalem dëkk bi ci mboolem lu bokk ci màggal. Mu koy def defin wu rafet, waaye ca biir ndigal la ak jiite ga ak lépp it sëriñ bi fàttewul woon Matlabul Fawzeyni, ndax waxoon na sëñ Cheikh ne ko nga dem defe ji ko ca kër sëñ Touba gi nekk Daaru Manaan. Booba la ñu sëñ Cheikh woo, xam ne sëriñ bi moo booleeg yéen, ci lan tàmbalee di recevoir mbooloo mi nga xam ne ñu ngi ñëw fii ci kër gi di bale mbale mi. Waaye duñ yem ci recevoir leen rek, waaye dañ koy booleeg nag bépp jumtukaay bu nu am ñu koy génne, moo xam quatre plans la, moo xam benn la, moo xam oto bu ndaw bu mën a takk rajo la, ak suñu jumtukaay yi am yëpp ak yëpp ñun àndal ci liggéeyal ak sëñ Tuubaa ci Matlabul Fawzeyni, ñëpp dañuy àndandoo def ci liggéey boobu ba bis na ko tey jii ci loolu la nekk, mosuñu cee jóge. Ñu ñaan sëriñ bi yàgg fi, ñu yàgg koo liggéeyal ñun tam ànd ànd googu yàgg ci loolu sëñ Tuubaa.
Mbale mi mu mel ne fës na lool ci dëkk bi. Bis bu njëkk bi di ci dimanche ji, dëkk bi yëpp ñoom ñoo génnoon, mais yéen dafa mel da ngeen préféré yeneen jours yi ci topp yëpp da ngeen di wéyal liggéey bi. Loolu lan moo ko waral?
Xam nga dëkk bi moom mbale mi dimanche ji ab tàmbali la, waaye li am te wóor mooy sëriñ bi dafa santaane dëkk bi set. Loolu nag yemale wuñ ko ci dimanche ji ak altine ji ak talaata ji, dëkk bi set la ñu wax. Mbir nag mënul bañ a am tàmbali, waaye nag eggale ba da caa am solo. Kon waa dëkk bépp jàpp ne bu kenn génn naan damay barkeelu dimanche, altine damay toog wala talaata damay toog, fii ba dëkk bi set, ba mu wóor na dëkk bi set na, ba sëriñ Seex mi nga xam ne mooy jëwriñ ji wër dëkk bi ba mu wóor ko ne setal na bopp set na, ba mën a dem ci ay kilifaam wax leen ne dëkk bi set na, ay kilifaam jox ko ndigal mu ñaanal mbooloo mi wala ñu ñëw ñaanal mbooloo mi. Feeg loolu amul, dimanche ji ak altine ji ak talaata ji ñoo bokk benn wàccuwaay. Ndigal daal bu xasee ñëw feeg jëfee guñ ko daal ndigalu àggugul la. Kon amul daal benn bis buñ ci war a sabental, amul bis buñ ci war a gën a fonkit lu weesu rek liggéey bi àgg njébal ko sëriñ bi waaw.
Dëkk bu toll ne Touba, dëkk yaatu na yaatuwaay ba nga xamante ne nii pour nga am ay jumtukaay yoo xam ne mën ngaa dugg ci quartier yëpp sa setal ko dina jafe torop. Ñu gis ci ay camion yu bëree bëree bëri ak ay jumtukaay, loolu fan la jóge?
Waaye fi mu jógee mooy ci murit yëpp rek, ndax xam nga moom dëkk bi moom ni mu toll, li muy rëy rëy, taalibe yi ñoo fi dëkk ba tax mu toll noonu. Taalibe yi suñu borom sëriñ bi wërsëgale nañu jumtukaay yooyu ak ñi nga xam ne sax dañoo bokk ci dëkk bi te xëy na seen kër nekkagu fi, waaye dëkk nañ ci dëkk bi, ndax Touba moom mën nañoo wax ne murit bu ne fi la dëkk. Kon maanaam ñoo ñëpp sax xëy na am na des na sax, ndax li ñu am ci jumtukaay te taalibe yi moom ko suñ ko génne woon xajul ci dëkk bi benn fan. Ñi war a génn bare dëkk bi Suñ génnoon xajul dëkk bi, mënuñoo doy benn xëy. Kon loolu génn li muy bari bari tuuti la ci li ñu moom. Ñi génn it li ñuy bari bari tuuti la ci ñi war a génn. Kon loolu nekkul lu yéemu loo xam ne li ndax lu ne luñ ab cof la rek luñ génn ca la war a génn, waaye nekkul ne lépp sax daa génn. Te war na nag ñëpp génn dëkk bi set.
Carburant beeg yooyu fan lay jógee? Parce que oto yi duñ ci def ndox, duñ ci def carburant lañ ci def. Loolu ndax keesu daayira bi lay jóge wala ci sëriñ bi?
Waaye keesu daayira bi moom jógewul ci carburant bi moom. Loolu lépp ma organisation Serigne Cheikh Abdou Latif moom lañ dénk liggéey boobu, moom moo ko yor. Ndax maanaam liggéey bi ay fànn la, ndax ñi nga xam ne ñi mën nañoo ŋàbb bale dem bale ji, foofa la seen doole toll. Waaye am na ñoo xam ne xëy na mënuñoo ŋàbb bale, waaye seen wërsëg mate na ñu jënd gasoil bu dugg ci biir mbale mi. Kon mën nañoo wax ne rek loolu lépp it mu ngi duggaat rek ci biir murit yi, ñoo xam ne bale lan war, ki bale ak ki indi oto ak kay jënd gasoil di ci def, ñoom ñëpp ñooy àndandoo bale doo ko mën a am. Kon gasoil bi ci biir mook oto bi lépp mu ngi nekkaat rek ci biir taalibe yi, ñu dajale ko ba bale dëkk bi.
Est-ce que mën ngeen a xayma bale ren bi yéen li ngeen ci génne ci ay koppar ñaata la toll?
Loolu moo xam nga day liggéey bu tàmbali te àggagul, moo tax mënaguñ koo xayma, ndax comme tey la ñaareelu fan bi te jeexagul, te ni ma la ko waxee woon rek bale moom app bi mooy mu jeex. Gannaaw loo tàmbali te jeexagul nag, te fekk jeexul doo mën a xam ne li ngay def mat na. Loolu mooy tax xayma gi dana xaw a jafe. Waaye daal li wér te wóor daal, li am solo mooy mbale mi lépp, muy añ, muy reer, muy ndékki, muy gasoil, muy oto, lépp balekat yi rek la war, te mooy taalibe yi.
Dañuy taamu di faral di gis murit yi lu bari ñu ko jëlal seen bopp en charge, parce que lu mel ni jëwriñ ji gàlloo lu jëm ci wàllu environnement moom la waroon. Yéen murit yi ngeen jóg di ko defaraat seen bopp, est-ce que jëwriñ ji bàyyi na loolu xel ba am yenn ndimbal yoo xam ne jot na leen koo yónnee?
Waaw, xam ne ñàkkul lu jóge ci ñoom sax, ndax ay brouette ngi fii yoo xam ne yi ci ñoom lay jóge, ay peel ak yeneen ak yeneen, yéen di jóge ci yeneen taalibe yi. Waaye li am solo mooy Touba moom ni mu baaxoo moom ñëpp xam nañ ko, mooy lu mu mën doon rek da cay nekk ku ñëw fekk ko ca. Waaye du xaar kenn ci leen lu weesu rek ndigal sëriñ bi rek la ñuy xaar, waaye leen lu ndigal sëriñ bi de xaaruñu ko ci lu ñu war a def. Waaw.
Bale bi yàgg ngeen koo def, est-ce que ren ji am na ay coppite wala ay innovation yoo xam ne def ngeen ko ci ay yeesal?
Waaw, yeesal moom xam nga loo yàgg a def rek miin gi nga koy miin mooy doon yeesal bi, ndax comme yàgg nañ koo def dañ koy gën di xam, di ko gën di miin, di gën a xam fu ñu koy jaar. Loolu yëpp gis nañ ne am na ci ba tax na maanaam gën naa jàpp ni nit ñi gën nañ koo miin ci seen yaram ak ci seen temps biñ koy jox ak seen lépp rek. Kon mën nañoo xam ne te neex na ci xol yi nag bu baax it, loolu da cee am solo, ndax ku ne xam ne lan la ñuy waajal mooy màggal, te màggal maanaam mooy loo xam ne lii mooy suñ bis bi ñu gën a bëggee, te dara jiituwu ci nu setal suñu yaram, setal suñuy dëkkukaay, waaye nu setal suñuy xol bañ koo fàtte nag bu baax a baax, gën a yaatalante, gën a laabirante, mën a teeru gan ñi bu baax a baax.
Seen diggante ak communauté rurale bu Touba ndax dugal na ci loxo?
Waaw, communauté rurale Touba dugal na ci loxoom, bale mi mënul ñàkk, ndax moom dëkk bi moom la ko sëriñ bi dénk, mu nekk loo xam ne li moom lépp ci moom lay la war a jaar te di am lu jaar ci moom. Kon nag communauté rurale bi mi ngi ci biir mbale mi bu baax a baax, wax dëgg yàlla mënul sax ñàkk bañ cee bokk, ba tax na ko ni moom te mi ngi ci biir bu baax a baax a baax, wax dëgg yàlla.
Ren ñu nemmeeku lu am solo muy entrée Touba bi, bu maanaam booy dugg xam nañ ni dëkk bu nekk tàmbali dëkk ba day am solo lool ci gisin gi ñi gisee dëkk ba. Foofu am yuñ daan jaay yoo xamante ni dañ koy tere, ndax loolu ci coppite yi yees yi la ren.
Waaw, loolu coppite yu yees la ñuy sant yàlla bu baax a baax a baax, di sant suñuy kilifa ku mel ne préfet ñoo ko ciy sant bu Mbàkke, sous préfet bu Ndaam, ci sant commissaire Mbàkke moom itamit ak it kilifa yi jàpp yëpp, mairie Mbàkke ñu ko ciy sant moom itam, communauté rurale bi. Wax dëgg yàlla ñëpp kilifa yooyu nga xam ne ñoo seq liggéey bi waxtaan nañ wax dëgg yàlla ba déggoo ci, te looloo di lu dëkk bi yàgg a bëgg, lu ñu yàgg a waaj, lu ñu yàgg a bàyyi xel la, ndax it dañuy wax ci àdduna bépp ne Touba mooy ville sans tabac. Loolu nag am na ñuy jóge sax fu sori di ko seet si naan loolu nan la mën a nekkee, ndax kenn mënul bu dee suñu bokk yi yeneen réew yi duñ mën a gëm ne ville sans tabac war naa mën a am. Mais la ko yàqoon rek te seytaane laxase woon ci te jaaxaloon ñëpp mooy booy entrée Touba da nga gis marché boo xam ne bi da ngay gis taabal yi rang lépp nekk cigarette. Sooy génn it la ngay mujj a nemmiku mooy taabal yooyu ngay mujj a gis mu rang nekk cigarette. Loolu nekk wax dëgg yàlla lu jaaxaloon ñëpp, waaye nag yoonu Serigne Touba lu ci jot dafay yomb. Moo tax tey jii bi ñu amee ndigal Te ñoom ñu taxaw jekk ci jële ko fi. Serigne Cheikh it jox ci Matlabul Fawzayni ndigal ngir ñu yóbbu fa quatre plans ba yóbbu fa suñuy moyen. Wax dëgg Yàlla dañ caa sant bu baax, te mën nañu wax ne marché boobu bis na ko tey jóge na fa. Loolu lu bees la ci màggal gi yoo xam ne ñun dañ ciy sant Yàlla bu baax jële gi ñu ko fa jële, waaye dañuy sant Yàlla ci jóge gi mu jóge ci dëkk bi, ndax loolu dafa nekk loo xam ne li méngoowut ak dëkk bi, méngoowut ak sëriñ bi, ndax sëriñ bi daf koo tere, ndax du diggante Touba ak Mbàkke dañ fee bàyyi dig buñ boo xam ne bi war nañ fee mën a def lu ñuy tere, parce que boo nee Touba Mbàkke dafa mel ne wax nga tur rek sant wi, diggante tur ak sant rek la Touba ak Mbàkke. Sëriñ bi ganee jamono fii, suñ borom dogale mu dëkk fii, kon lépp nekk benn. Diggante boobu nag bu bëggee am foo xam ne fii sañes naa def lu ñuy tere, loolu njuumte lu rëy rëy la. Ba tax na kon ñu gën koo bàyyi xel, te waa Mbàkke gën cee mobilisé wu nag, ndax ñoom itamit dafa am loo xam ne lii seen wàll la, ndax lu ñuy teree Touba boo demee Mbàkke ko gis ko fa, loolu kat du loo xam ne lii maanaam aw tagg la ci Mbàkke. Ba tax na kon it ñu gën a jële gi ñu ko fi jëlee, duñ yem rek ci jële nañ ko fi, waaye nañ sàmm nag ba mu sax gi lu ci am solo la, ndax du dañ ko fay jëlee ndax màggal bu màggal jàllee dañuy ñëwaat, du dañ ko fay jëlee ba noppi dafa defaat leneen lu dul loolu, waaye dañ ko fay jëlee mu jeex ci diggante Touba ak Mbàkke, ndax sëriñ bi moo ko tere. Kon nag loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ñun nag ñuy sant Yàlla biñ ci amee ndigal te bokk ak taalibe bi yëpp nag, wax dëgg Yàlla du ñun rek, waaye nag am nañ ci ndigal te bokk ak taalibe bi feeñ nañ fa nag, wax dëgg Yàlla, te loolu lépp sëriñ bi la neex ñu def ko. Kon sant nañ ci bu baax a baax ci loolu nga xam ne.
Yaa jiite daayira Matlabul Fawzayni, waaye itam ci murit yi nga bokk. Atum ren ji nguurug Sénégal jël dogal ngir def jouru màggal Touba mu nekk bis boo xam ne dañ koy liggéey te di ko fayeeku. Loolu en tant que murit ban yëg-yëg la def ci yow?
Waaw, sant Yàlla rek, ndax sëriñ bi moom ku ne xam na ne moom dañuy yokk teg moom lu leer la, at moom mën na ñëwit déwén dañuy yokk. Kon nag bi ñu jëlee ndogal def màggal gi mu nekk bis boo xam ne bi bisu feet la, loolu dañ ciy sant Yàlla, waaye nag day fekk ne ñun ñëpp xam ne lu war a am la, ndax bis bu mel ne bisu màggalu Tuuba ci li ci daje ci doomu aadama ak it ñëw gi ñuy ñëw di jiitu si màggal ak bisu màggal bi war a nekk bis boo xam ne bi fépp taalibe bi mu nekk di sant la suñu borom Yàlla. Kon sant Yàlla googu dafa war a ànd ak am sa bopp, moom sa bopp, ba mën a def sa afiye, ba mën a sant Yàlla bu baax a baax. Kon feet googu am na, waaye war-war la bu war a war a war boo xam ne bi réew mi daf koo laaj sëriñ bi ñu jox ko feet boobu, bis boobu, ndax liggéey bi mu liggéey mate nañu bokk ci sant Yàlla di ko feete. Daje gi réew mi daje benn fan di ànd sant Yàlla mate na feet googu. Bokki jullit yëpp àndandoo gi ñu àndandoo te kër yi diine yëpp it àndandoo di ñëw ci sëriñ bi di feddali si taxawaay bu lislaam, di gën a dëral li fi mag ñi bàyyi woon, mate na sant Yàlla gu tax ñu ko war a feete. Kon feet googu daal war-war la, ñu sant Yàlla bu baax a baax rek te xam ne kanam la jëm incha Allah.
Yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, di sant rek di suñu bokk taalibe bi yëpp ñu nekk ci Matlabul Fawzayni, góor a jigéen, mag ndaw, ak it mboolem taalibe bi, waajtaayu màggal bi nga xam ne ñoo ngi ci jub, ñu ñaan suñu borom ni ñu ci tàmbalee ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, daje cee ngërëmal sëriñ bi te mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te ñu yaatal gan ñi bu baax a baax a baax, yaatal xol yi, ni ñu seetale kër yi ñu seetale ko xol yi, ba màggal gi lépp nekk màggalu jàmm, nekk màggalu salaam, nekk màggal goo xam ne daan ci daje ngërëmal Sëriñ Touba, te yàgg koo fekkee, te sëriñ bi yàgg koo jiite ak ñi nga xam ne ñoo nekk ay jëwriñam. Ñun dongo yeet sëriñ bi may ñu wér ba lépp lu mu bëgg rek nu mën koo def ni mu ko bëggee. Di leen ñaanal yéen tamit seen taxawaay ak seen ubbite lu bees li ngeen di ubbi liggéeyu rajo bi, suñ borom def ko muy ubbite lu mas a raw lépp lu ngeen mas a liggéey ca la jàlloon, yokk ba yëg ko bu baax a baax a baax a baax, te mu nekk loo xam ne lépp ndam la ci yéen ñi fi liggéey ak ñun ñi nga xam ne ñu ñoo bokk liggéey bi. Foofu la ñuy tëjee, sant bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
بخدمة أو بالهديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو